Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw mbokk yi, day dañoo bëgg a ñëw leeral li nga xam ne moom la suñu mbokk mi di Ibrahim dugal ci biir Hurrasul Irada bi, leeral ko leeralin woo xam ne baat ak baat ak tontu lañ koy def ba lépp leer. Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan, yal na Yàlla fayal nu ko. Moo tax roy mag ñi kenn du ko def rëccu ko de. Roy mag ñi dey moo gën jéema rey mag ñi, ndax jamono ju nekk àddinaa ngi ñuy won maandu gi mag ñi amoon la ko jur. Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan dañ koo indil liminaat mu nekk ci biteel, mu ne lii lan la? Ñu ne ko lii de mooy liminaat. Lu ngeen koy doyee? Mu ne dañ koy naan, dañ la ci indil benn teraanga la. Mu ne man Malik biteel bu ma duyalul sama bopp saañ ko duma ko ubbi. Léegi nag kaay leen nu dem ci boisson yi ñuy jox ñi, boisson gazeuse moo yooyu ngay ubbi mu naan cas, mooy boisson gazeuse. Da cee wax rek benn mu di Pepsi Cola ak Coca Cola, waaye boisson gazeuse yëpp dafa am benn matière bu ñuy wax pepsine. Pepsine nag am ndox la moo xam ne mbaamu xuux moo koy defar, mu nekk ci biir ay butitam. Pepsine boobu mooy tax lu ko neex war a lekk, lépp lay lekk, te lum lekk rek day gaaw a rees. Léegi nag bi ñu waxee ne boisson dessert day desserrer aw ñam, ndekete booba tubaab yi dañoo jël li ñuy wax pepsine, ñu di ko ratale ci butiiti mbaam xuux, di ko génne defar ko mu doon ab matière. Moom la ñuy boole ak Coca Cola ak Pepsi Cola ak yeneen naan yi nga xam ne moom la ñuy wax boisson gazeuse. Kon ñu déglu waa ji.
عليكم، هل تجوز الصلاة بعد شرب البيبسي؟ لا تستغرب السؤال، ستقام عليكم الحجة إذا لم توضحوا ذلك للمسلمين. لن أشرب بيبسي بعد اليوم، حسبنا الله ونعم الوكيل. احذروا يا مسلمين، أرجوكم أن تنشروا هذا المقطع لأن الموضوع خطير جدا. هل تجوز الصلاة بعد شرب البيبسي؟ هل
Dafa wax ne ndax dagan na ci julli ginnaaw ba nga lekkee, ba nga naanee Pepsi. Pepsi nag dafa nekk ci Pepsi Cola, nekk ci Coca Cola, nekk ci yu bari. Loolu la iranien yi xamoon ba tax ñu génne beneen boisson tudde ko Samsam Cola, pour won nit ñi ne leen mën nañoo defar suñu boisson yoo xam ne du am pepsine boobu yi nekk ci biti ci mbaam xuux. Waa ji rek dafa wax ne waaw, ndax nit mën naa naan Coca Cola wala Pepsi Cola bu noppee julli? Nee na boobu laaj il faut ñu wax ko ba mu leer, nit ñi dégg ko. Loolu ñuy wax Pepsi Cola ak Coca Cola ak boisson gazeuse yi de, dafa am benn matière bu ci nekk bu ñuy wax pepsine, te pepsine jooju ndox la moo xam ne mbaam xoo koy defar, mu nekk ci ay butiitam, mu di ko reesale lépp lu muy lekk, moo tax bañu dara.
نجح الأمريكيون بالفعل في أن يضحكوا على 2 مليار مسلم وعربي، وجعلوهم يشربوا طوال السنين مشروباتهم الغازية المصنعة من أمعاء الخنزير. سؤال يطرح نفسه بقوة ويحتاج إلى إجابة، حيث أن مجمع البحوث الإسلامية أرسل عينات من المياه الغازية المعروفة باسم البيبسي كوكا كولا لتحليل مادة البيبسين الأساسية في تركيبها لمعرفة تركيب تلك المياه الغازية. المرة الأولى التي أثير فيها الموضوع كان في الخمسينات، حين تبنى الفتوى حزب مصر أحمد حسين الذي صرح بها حول تحريم البيبسي والكوكا كولا لاحتوائها على مادة البيبسين التي تستخرج من أمعاء الخنزير، وأدى ذلك.
Mu ne ndaxam moos diirab ay at yu bari américain yi ñoo ngi reetaan jullit ñi fu ñu toll. Lan la américain yi di reetaane jullit ñi?
Dañu leen di jox ay boisson yoo xam ne lañ koy defaree dañ ciy def benn matière bu ñuy wax pepsine, te pepsine mi ngi nekk ci butiti mbaam xuux. Majma'ul Bu'usul Ilmiya bi nekk Égypte ca xamsiniyaat ya, ay 1950 nangam nangam, ca lañu gëstoo woon ñoom ba ne boisson gazeuse yi tubaab yi indi ci réew yi jullit ñi di leen ko jaay, boisson yooyu dafa ànd ak matière bu tudd pepsine, te ñu ngi ko génnee ci biir ndox mu nekk ci butiiti mbaam xuux.
إلى كساد اقتصادي هائل للشركة المنتجة وفرعها في مصر بعد إحجام الشعب عن الشراء. لكن الجديد هو طلب الدكتور مصطفى الشكعة رئيس لجنة المتابعة بالمجلس الأعلى للبحوث تحليل عينة من زجاجات البيبسي. ويقول الدكتور الشكعة أنه بغض النظر عن المطالبة بالمقاطعة للمنتجات الأمريكية والصهيونية، فإن الوقت قد حان لتحليل البيبسي في معامل خاصة ومتعددة مع
Léegi nag ba loolu amee, boroom xam-xam boobu nekkoon ci Jaamiatul Azhar ci Misra daal di ne lépp luy boisson gazeuse bàyyi leen ko, ndax butiti mbaam xuux ndox mu ca ne lañ ci rax ci biir ngir muy reesal lekk ak di la bëgg loo lekk. Nee na booba égyptiens yi am nañu ko ci bàyyi woon, waaye taxul waa dina bàyyi ko. Ñu dem ba yàgg, benn docteur bu jox Moustapha Saqa te mu dëkk Égypte wax ne mbir mi nag jot na pour ñu jël lii tas ko ci ay muxtabaraat yu nekk ci àddina bi, te bañ a wax ne lii ci Pepsi Cola ak Coca Cola la jóge, wala boo ayinaat yi mi ngi jóge ci boisson gazeuse yi, ndax loolu buñ ko defee résultat ba su génnee danañ leen ko nëbbu. Ndax li tax ñu di leen ko nëbbu mooy dañ leen di menacer ñoom borom muxtabaraat yooyu, wala boog moo muxtabaraat nag moo di laboratoire ci tubaab. Man dama déggul tubaab, moo tax ma di ko wax ci arab, mooy seetukaayu jeexital. Muxtabaraat yooyu mën nañ leen a neexal alal mbaa ñu menacé leen ak dee, ñu bañ koo def. Ba loola amee nag, ñu jël ay yinaat yooyu nga xam ne mi ngi jóge ci Pepsi Cola, Coca Cola ak boisson gazeuse yi, tas ko ci ay muxtabaraat, mu di ay laboratoire yu nekk ci àddina bi. Ñoom ñëpp daje ne lii ngeen nu jox de am na benn matière bu ci nekk bu tudd pepsine, te pepsine boobu ci biir butiiti mbaam xuux lay nekk. Ñoom ñëpp ñoo exeko ci loolu, te fekk la waxuñu leen ne lii liminaat lañ leen ci liminaat lañ ko jëlee, waaye dañ leen a nëbbatu.
مع ضمان سرية أسمائها حتى لا تتدخل يد الرشاوي والتسهيلات للعب بنتائج التحليل. وذكر الدكتور الشكعة أنه عاش في أمريكا 6 سنوات، عرف خلالها أن مادة البيبسين تستخرج من أمعاء الخنزير لتساعد من يشربون المشروب على الهضم. ويقول أحد المصادر:
Mu wax moom docteur Saqa ne man boo gisee ma ñëw ba Égypte ma def test boobu pour xamal ko jullit ñi, man nekkoon naa Amérique di fa jàng ay at yu bari. Foofa laa xamee ne boisson gazeuse yi américain yi di tas ci àddina bi, te naan biteel boo ci jënd maanaam Israël am na ca 4 dërëm, waxuma la maanaam population musulman yi cotisel Israël ay milliards par année di leen ko jox ñu di leen ko xeexee, waaye la ñuy jënd ban di ca génne TVA ju jëm Israël ñi ngi koy defaree ci am ndox mu jóge ci biir butiiti mbaam xuux. Ba mu ñu bisee nag ngir mu leer waxu ko nit ñi, dafa jël ay ayinaatam, gis ay boroomi xam-xam ñu tas ko ci àddina bi, yónnee ko ci ay laboratoire yépp ànd ci ne lii matière bu ñuy wax pepsine mi ngi ci, te pepsine mi ngi jóge ci butiiti mbaam xuux.
الذي رفض ذكر اسمه أن من يقول أننا نصنع البيبسي في بلادنا العربية وفي مصر دفاعا عن حقيقة زائفة هو بالتأكيد يخفي الحقيقة، لأن المادة المكونة لمشروب البيبسي تأتي إلى الدول المصنعة على شكل عجائن خاصة في براميل محكمة الغلق من بلد المنشأ، ولا يتم فتح هذه البراميل إلا عند توصيلها على خطوط الإنتاج بعد أن يتم ضخ المواد الأولية.
Nee na loolu bañ ko defee, égyptien yëpp wàcc ci mbedd mi ne kon buñ ko fi jaayati. Ah, léegi nag entreprise ba yore woon mbirum defar liminaat ca Égypte ne Moustapha Sakka waxul dëgg, ndax nun boisson yi fii lañ koy defaree. Moustapha Sakka ne leen déet, mboolem àddina bi ak usine boo dégg muy defari boisson, boisson yooyu muy defar sunguf lay doon, ñu def ko ci ay barigo yu ñu tëj, tëj goo xam ne dañoo interdit ku ko tijji, sëf ko ba indi ko ci usine bañ koy defaree. Machine yi ubbi barigo ya, sotti matière ba ca xawaalib ya, mbalka yañ koy defaree, machine ba daal di koy jaxase, daal di koy defar ci saase. Bu génnee foofa directement ca biir bitéele lañ koy sol, tëj ko tëjin woo xam ne dañoo interdit ku ko ubbi lu dul ni ko ko jënd dem ba taaj war koo naan moo koy ubbi. Waaye liminaat ji buñ ko defaree niñ koy tëjee dañuy tere ko ko ubbi lu dul ni bu eggee ba ca fañ koy naane, ka koy naan moo koy ubbi. Mu ne leen sunguf soosu ñuy jógee Amérique nag di ko tas ci àddina bi ne dañuy defar ay liminaat yi ñuy jox nit ñi, sunguf soosu matière a ngi ci boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci butiiti mbaam xuux. Matière boobu mu ngi tudd pepsine.
التي تحتويها هذه البراميل لتصل في النهاية بعد المعالجة اللازمة إلى الزجاجات التي تطرح في الأسواق وهي محكمة الغلق أيضا. وأستطيع أن أتحدى أي فرد يمكن أن يجزم بحقيقة المكونات الأساسية لمادة البيبسي. دعاية من شركة بيبسي توضح أن البيبسي يعد من لحوم وشحوم الخنزير. فلقد اعترفت شركة ريجلز لإنتاج العلك على استفسار مرسل من قبل دينيس يونغ من نفس الشركة للرد على أحد العملاء بخصوص احتواء علكة إكسترا وعلكة أبو سهم كما هو معروف في البلاد العربية على شحوم.
Léegi nag bi loolu amee, am na ay nit yoo xam ne dañoo dem laaj direction yu mag ya nga xam ne ñoom ñooy defar boisson yi. Te xam nga ñooñu ñoom dañuy wax ne boo leen laajee loo xam ne aw wàññeel moo ca nekk dinañ ko wax, ndax buñ ko waxulee yoon topp leen. Ba loola amee, ñoom leeral nañu ñoom direction booba ne neexul ba neexul, waaye liminaat ji ñuy jox jullit ñi ñu di ko naan, liminaat jooju am na lu bokk ci graisse mbaam xuux, am na lu bokk ci biir yàpp mbaam xuux, am na loo xam ne mi ngi bokk ci ndox mu nekk ci biir butiiti mbaam xuux. Loolu la ñuy defaree boisson yooyu. Am na it daakaande werek jii ngeen di gis ci Sénégal, daakaande werek jii ngeen gis ci Sénégal am na ci biir liminaatu Coca Cola, moo tax muy kole. Boo ko baxalee mu bax ba ñiir ba jeex, la des ca daakaande ja nga xam ne moom ci am laax madini la bokk, ci xoromos mbelli la, day def ni kadadaan ca taatu ndab, ca taatu la nga ko baxale, waaye du tàggalikoo ak moom. Loolu lu wér péng la. Kon na jullit ñi xam ne liminaat yii ñu ñuy jënd ci bitig yi di ko naan, am na lu bokk ci graisse mbaam xuux, am na lu bokk ci butiiti mbaam xuux. Ku ko naan ba noppi rek dem di julli, na la wóor ne dangaa lekk mbaam xuux ba noppi dem di julli.
مستخرجة من الخنزير. ولنا أن نذكر أن أمعاء الخنزير التي يستخرج منها الملين الحيواني ومادة بيبسين التي تحتوي على العديد من المواد المسرطنة التي تساعد على انتشار سرطان القولون والمستقيم والبروستاتا والرحم والمرارة والثدي والبنكرياس.
Yemul ci loolu, nee na matière boobu ñuy wax pepsine ten di ko jële ci mbaam xuux, mboole mawaadul musardina yi dañ ko ciy def. Mawaadul musardina nag mooy Lekk yi ñu defar ba noppi tëj ko def ci conservateur boo xam ne da koy teree yàqu, loolu lañu wax. Waaye mboolem li ngeen di jënd ñuy dekk ay paquet yu ñuy dajji, moo xam yàpp wu ñu mool la, moo xam jën yu ñu def ci pot la, moo xam lu ci nekk rek, na leen wóor ni pepsine ma nga ca, graisse gu bokk ci mbaam xuux ma nga ca. Nee na nag graisse googu ak pepsine boobu dana indi woppi jargoñ, mu di cancer bu dal ci xóoloon, te moo di butit gu mag googu ñu wax mbaqa mbuqi. Man ngaa am cancer ci sa mbaqa mbuqi, yow góor gi mbaa jigéen ji, te loolu moo la ko def. Man ngaa am cancer muy mboppi jargoñ ci sa prostate, te matière boobu ngay naan moo la ko def. Man ngaa am maanaam cancer ci ween, te fekk na matière boobu moo la ko def. Bari na fu nit di am cancer ci aw yaramam, te matière boobu ñuy wax pepsine, te di ko génne ci mbaam xuux, te di ko def ci liminaat yi ak mawaadul musardina yi, mooy yàpp yi ñuy togg di ko paqueté, nga xam ne boo ko dajjee xool ko ci kaw de mu ni graisse ko ëmb. Na la wóor ne soo ko jëndee lekk ba noppi, boo rombee nag Michel muy lekk kor ñaaña, bu yeboo nga dem nag jël ca tànk lakk te lekk, te xam ne yaa ngi lekk kor ñaaña, loolu moo wér.
وإذا كان البيبسي هو المشروب المفضل لدى الكثيرين، فإن الهنود استخدموه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطب مطعمك تجب دعوتك. أكثر من 2 مليار مسلم يتناولون الخنزير، وقد تكون أنت واحدا منهم. إن تحريم الإسلام لتناول لحم وشحم الخنزير يعد إعجازا علميا سابقا لعصره.
Léegi nag nee na addina bi yëpp, indo yeeg ñëpp a ngi koy lekk aka naan. Waaye nag nun nanu dellu ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na atib mat'amak tujab da'watuk. Yonent bi nee na na nga sellal sag lekk xalaalan tayiban, su ko defee loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Ndeysaan, loo ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Da ngay seet ne mag ñu njëkk ñi dañoo waxoon ne li dagan mooy loo xam cosaanam, xam cosaanal cosaanam moo dagan. Ñu dem ba yàgg ñu ne loo xam cosaanam rek daa dagan. Léegi nag dañ ne loo réere cosaanam bu ko laaj. Loolu Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan wax ne man Malik biteel bu ma duyalul sama bopp saañ ko duma ko ubbi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne man akalal xalaala ata allaha ahabba am kari'a, wa man akalal xaraama asallaa ahabba aw kari'a. Nee na kuy lekk lu dagan di nga topp Yàlla ci mu neex la ak mu naqari la, waaye kuy lekk lu araam da nga moy Yàlla ci mu neex la ak mu naqari la. Da ngeen di seet bu màggal ak Tuubaa jotee, Coca Cola, Pepsi Cola, nangam cola, nangam cola, camion yi dul jeex du xaaj, ñoom la ñuy roñ yóbbu Tuubaa, ñuy yaasal jalaali yaa mutaali di naan ndox mu génn ci butiiti mbaam xuux. Lii moo tax bu ñu nooni islam songee, Yàlla du nangu sunu ñaan. Boo déggee Afghanistan ñu naan bu ñuy xeex daa am lu leen di xeexle ak dafa dugg, ñooñu xam nañ seen bopp, ñooñu duñu lekk lenn lu jóge ci tubaab bi. Te nag tubaab bi tooñul kenn, ñoo tooñ suñu bopp. Américains yi ba ñuy defar loolu ngir seen ab dëkk, tubaab yi la ñuy defar seen ab dëkk tax. Ndegam yàccaaral ngeen nag yoon njox ba mënalu leen seen bopp dara ci seen ab dëkk, ba lu ngeen bëgg di ko wuti ca ñoom. Su ngeen demee nag, wax dëgg Yàlla, buñ leen joxee lu ngeen bëgguta lu araam it yéen a ko def. Bisaaba ngi fi, manes na cee defar boisson ñu di ko naan. Sumpa ngi fi, manes na cee defar boisson ñu di ko naan. Buya ngi fi, manes na cee defar boisson ñu di ko naan. Daqaara ngi fi, manes na cee defar boisson ñu di ko naan. Guyaab am na, mën nañ cee def boisson ñu di ko naan. Siddéem sax manes na cee def boisson ñu di ko naan. Mango am na, manes na cee def boisson ñu di ko naan. Li am teñ man cee def lu ñuy naan bari na. Waaye jullit ñi Milliardaires yi nga xam ne ay milliardaires yi jullit lañu, xanaa bëggu leen alal ji yokku ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu? Ndax ku mel ni Serigne Mbuub wala keneen munta dem indil ñu benn industrie boo xam ne day def jiwu bisaab, jiwu daqaar, jiwu buy, jiwu sump, ñuy naan li nga xam ne ay vitaminaat dong la am te dëkk ci sunum réew? Bu ko defee ñu def ko tubay paate képp ci boole suñu jinaxi dëkk, suñu muusi dëkk, mën na ko. Man de maa ngi ñaan jullit ñi ñu dellu ginnaaw seet seen bopp. Lii ñu lim lépp de ci ay feebar yoo xam ne ci naan Coca Cola ak Pepsi Cola ak boisson gazeuse yi lay jóge, muy liminaat yooyu nga xam ne boo ko yëngalee mu fuur, soo ko ubbee mu ne cas. Yooyu yëpp la yi nga xam ne boo ko yëngalee mu fuur, soo ko ubbee mu ne cas, yooyu yëpp dafa am Pepsi bu ci nekk. Ak ay yàgg gaa yi ngeen di lekk ay mbaam xuux te xamu leen ko. Nanu leen ko fanoo te jim ko moytu te am te jëmbat ci fulla ak fayda. Man de xamoon naa ko di ko moytu, waaye gën naa koo moytu, te xam naa ne kuy seen tuuti ma di la ganelee loo xam ne ci mbaam xuux la jóge moom, sooy boo nga ni Cheikh Gueye mënul gan, waaye Cheikh Gueye moom dootu ko def bu mukk ci àddina. Yéen Yàlla tënk ci tënk sellal. Mbokk yi, loolu rek lañu leen mën a leeral ci yenn yi, waaye bu ñu duggoon ci li nga xam ne ñoo ngi koy lekk lépp te mu araam, wallahi kon kenn dootu lekk. Bu ngeen demee ci téere bi ñu wax al wiqayatu sixiya ala daw il kitaabi wa sunna, al wiqayatu sixiya ala daw il kitaabi wa sunna, kon de loolu ñuy wax fraîche menthe sax dootu leen ko lekk. Maanaam nii ñu firee nag wax ji, maa ngi ñaan Ahlul Bayti TV, TV Fallu ak ku yore ab mbooloo buy tas xibaar, nanga ko def ngir jaamoo ko Yàlla, ndax jullit ñi moytandiku boisson gazeuse yi ñuy wax liminaat, Coca boo ca tegoon yiin rek mu nekk drogue. Coca boo ca tegoon yiin rek day nekk drogue, waaye Coca Cola, Samsung, Pepsi Cola, maanaam moom daal ku koy naan moom wax dëgg Yàlla soo yeboo nag rek nga yar say mbaam xuux di lekk. Waaw, ku koy naan ku daal boo yeboo nga yar say mbaam xuux di lekk. Yéen sëriñ si, bu ngeen wootee seen màggal yi, seen taalibe yi roñal leen ay keesi keesi kees indi leen, ngeen def ko ci seen magasin yi di màggal, di ko tasaare, di naan, di jox seeni taalibe ñuy naan. Na leen wóor ne dereti mbaam xuux ngeen di naan, na leer. Bu Cheikh gi buñ ko ci dee coup d'état rey ko it, na fekk moom rey nañ ko, wax na leen ko, wax na leen dëgg gi lim dem. Ku ci wooteeti màggal ak Tuubaa di naani Coca, na la wóor ne dereti mbaam xuux ngay jox nit ñi ñu di ko naan. Ku fa wooteeti naan Pepsi moom ngay naan. Ku fay naanati benn boisson gazeuse boo xam ne boo ko yëngalee mu fuur nga ubbi ko mu ne caas, na la wóor ne yaa ngi naan lu bokk ci graisse mbaam xuux, yaa ngi naan lu bokk ci yàpp mbaam xuux, yaa ngi naan butiit, yaa ngi naan ndoxam butiiti mbaam xuux. Bu ñu yaakaaree nag ne mën nañoo nax Yàlla, dañuy nax suñu bopp. Lépp luñ dem seetlu ko ba xam ne lii daganut, dañ ko war a bàyyi. Lii nag moo tas àddina bi ne ko wisaare ko benn yoon. Man de lii tax kenn doyatuma, doylootuma kenn. Waaw, na leer nañ man daal Alxuraan ak sunna ma deeti doy, waaye yeneen du ma doy, ndax lii day loo xam ne képp ku ci nekk guide spirituel war nga koo mën a xam. Waaye xam nga ne nekk ci sa màggal naan lu mat litre Coca Cola, lépp jóge ci baqi mbaam xuux, nga noppi di dogu naan sin ajo faju na feeni neen. Lekk leen lu lew, naan lu lew, su ngeen bëggee am jaamu Yàlla gu ñu nangu ak ñaan gu nangu. Lekk leen lu lew, naan lu lew, su ngeen bëggee am jaamu Yàlla gu ñu nangu ak ñaan gu nangu. Kulu min tayyibaati ma razaqnaakum wa'malu saalihan la Sëriñ Tuubaa firi de.
Ku lekk lu dagan da nga def lu gën, ku lekk lu daganut da nga def lu gënut. Nañ leen góorgóorlu ci suñu diine te jéem a seet suñu lekk gi ñuy lekk. Nañu bàyyi tubaab yi di defar seen yëf ji di ko jëndi indi di ko jox nit ñi ñuy lekk. Wallahi dem ba xel koom nga fi nekk nii Sénégal dellu li xam naa ne gerte moom tubaab bi fexe na ba yàq ko, waaye na ñëpp uti jiwu sésame te bay ko. Wuti leen jiwu sésame ngeen bay ko. Diwlin gooy def ci barigo muy way te xamoo fuñ ko defaree lekk ko wóorut. Sénégal daanaka li nga xam ne moom la yeneen diine di dunde te nëbbuñu ko, moom la ñuy jox ñu di ko lekk te ñoom dañu ko nëbb te xamuñu ko. Wallahi wëlbati suuf wëlbati këyit lekk lu lew jaamu Yàlla moo gën lii ñu nekkee. Sunu deret yii bu ngeen ko yóbboo ADN ñoom deret yi ñuy dunde mbaam xuuxayam képp. Te nag loo xamut xamoo ko, waaye loo xam boo ko defatee yaa ko tey. Te dañoo wax ne bokk na ci sarti mu kàllaf lépp lu muy jëfandikoo mbaa mu di ko jëf mu xam ca atteb Yàlla. Waaye ñun loolu dañ koy wax dong waaye gëmuñu ci dara. Waaw, da ngay gis ustaas bu ñu woo ab conférence, mu nekk ca conférence ba ba añ jot, gaa yi ñëw dikkal ko jimbool ko ba mu ne kekk jimboo ay glutamate de sodium ci nekk ak ay produits chimiques yoo xam ne day tax a lekk ba suur, te loolu lépp ci mbaam xuux lañ koy génne. Nga lekk ci jimbooyu mbaam xuux yi ba sa biir fees, ñu taaj la Pepsi ak Coca nga naan ci dereti mbaam xuux yi ba sa biir fees, giix jàkkaarloowaat ak gaa yi di tal-tali naan bokk na ci farata yi mu kallaf lu muy def xam lu mu doon, te yow yaa ngi naan lu xaram te xamuloo ko. Nañu leen dellu ci démb te góorgóorlu ci suñu diine ji buñ bëggee mucc. Nañ leen dellu ci démb te dellu ci démb moo gën ci ñun su fekk bëgg nañoo mucc. Li nu suñ soxna yii di jox de jar na fa sa say soxna ba ñetti koo am ba faw. Te wallaahi buñ sàgganee ba laloo suñuy bàmmeel danañ xam ne ji ba si góor a koy bay. Yenal te lu ci ñu sellal tas leen ko na ko ñëpp dégg. Waaw, borom entreprise yi nag buñ ma bëggee rey maa ngi gàddigaal nañ ma ñëw rey, waaye naar yaa ko wax ma nettali ko doomu amut nag luñ ci man mu ñu ci ñaar. Soppi leen seen njaay mi te bàyyi jaay lu araam.